Am na mag ñu masa dajaloo di laaj Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la cër bi Cheikh Ibra Fall am ci xolub murid yépp lu ko waral. Sëriñ bi ne leen yéen ñépp ku ma ci waxoon awal fii boo jógee ca bunt ba ngay jaar, waaye moom bu ma ko waxoon awal fii fa ma joxoñ lay xool, bu jógee fa lay tey boppam ak lu fa mën a nekk. Bi ci topp mu ne am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la dama bëgg nga dimbali ma ba mel ne Ibra Faal. Sëriñ bi ne ko faat na. Yéen ñi fi nekk ñu leen di wax ay murid saadiq, kenn ku ci ne bi ngay dikk dangaa def sa bopp ñeenti xaaj. Benn xaaj bi nga seddu ko sa bopp, benn xaaj bi nga seddu ko say bokk, benn xaaj bi nga seddu ko sa boroom, benn xaaj bi nga jox ma ko. Ibra Faal bi mu dikkee ñeenti xaaj yépp la ma jox, boroomam bi ko bind la njëkk a bàyyi. Am na kilifa gu Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la masa wax, waxal loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne ko mel ne Ibra Faal. Sëriñ bi ne ko faat na, waxal la neen, maa ko tànn. Bu doon dund 1000 at fa ma ko yóbbu, bu doon yooru di ñëw 1000 at du laal suuf. Mu ne ko may ma ma topp ci moom. Sëriñ bi ne ko defal nanu la ko. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la nee na Ibra Faal defal na ma loo xam ne kenn mësuma koo defal, moo tax ma ne ko cas ak ñi mu àndal ne Mustapha am Mustapha nangu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na bis maam Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu wéradi, Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la yebal ay ndaw ne leen dem leen seetali ma Ibra Faal. Ba ñu génnee sëriñ bi woowaat leen ne leen dama bëgg ngeen seere jëmm jooji ngeen jëm ne la dale ci kawari boppam ba ba ca weyi tànkam ya lu cay metti liggéeyal maa tax. Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa woo Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu ne ko adiye ji agsi na, waaye du loolu laa lay doye. Ana lu ma lay doye? Boole laak aji bind ji ngeen doon kenn. Dañu ko jotlee Cheikh Ibra Fall mu ne loolu neex na di. Sëriñ bi ne ko loolu lay def. Sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la mas naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf ne ko Ibra Faal day góor la. Mu ne ko waawoo Mbàkke. Sëriñ bi ne ko bi mu jëmee ci man jommaluma, waaye defe naa ne naxuma ko. Bi mu dikkee bàyyi boppam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi Yàlla mi ko bind ngir sama jëmm ji, defal naa ko loo xam ne moo ko gënal boppam, gënal koy mbokkam, te tàggalewuma ko Yàlla mi ko bind. Danga xamul ne bu ma woowoon Ibra Faal mu ñëw ma ne ko Yàlla mi taxoon nga di ma topp toppatuma ko, du tax mu dellu gannaaw ci topp gi mu ma toppoon. Waaye defe naa ni man it fay naa ko, ndax bu dajale woon ñi mu àndal ñépp ne leen kii taxoon ngeen di ma topp wàcc naa ko, du tax kenn dellu gannaaw. Sëriñ Tuuba Xaada lahullahu maxtaara la mas naa wax Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu, Ibra Fall, boo génnee ci réew mi loo xam ci man lu mu tuuti tuuti bu ko nettali. Wax ko ko ñetti yoon. Mu dem dikkaat ne ko ko wóoluwut wóoluwu la, man it lu ma la liggéeyal lu mu tuuti tuuti bu ma ci fay dara fii ci àdduna. Sëriñ bi ne ko sàmm bi bu jiitalee géttam ba ca mbalkaam, lee géttam ba ca mbalkaam, lee géttam ba ca mbalkaam, àgg mu làbbali ko ba mu fees, mu di ko jukki ba mu yër pind ba, mu ne ko tëyit lagg wuti mbalkama di ko ca sotti. Ndox yee rot ci diggante pind baak mbalkama, ndax sañ na koo bañ? Mu ne ko déedéet. Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la ne ko loo gis ci àdduna noonu la demee. Waxtaan woowu ku dégg wolof dana ko mën a jàpp bu baax a baax. Sëñ bi dana ko rek ab sàmm bu demee dugal goj baag baag ba ca teen ba di ñoddi ñoddi ba baag bi def ndox génn ci biti fees dell, muy gaaw nag bëgg koo sotti fa mu koy sotti, diggante ba mu koy génnee ca buntu teen ba ak ba mu koy sotti ca fa mu koy sotti, ndox ya fay rot fi suuf ca diggante ba, xam nga ne lu ñàkk solo lay doon te sàmm ba mënu ca dara mënta. Ne ko nag loo gis ci àdduna muy nuru ak pay ci li nga ma liggéeyal it mi ngi mel ne toq-toq yooyu rek rote ca baag ba, loo mënta ñàkk gis la waaye jote wut ak sag pay dara. Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la mas naa rëdd aw rëdd wax ne ku ko jéggi tàbbi sawara. Maam Cheikh ñëw jéggi ko. Sëriñ bi laaj ko, mu ne ko man yow rek laa bëgg, bëgguma àjjana. Sëriñ Tuuba xaada lahullahu maxtaara la nee na Ibra Faal bàyyi na boppam, bàyyi na ay bokkam, bàyyi na boroomam ngir man, waaye defaral naa ko boppam, boole kook ay bokkam, marale kook boroomam, boole naa kook ñoo xam ne bu ñu gënul ay bokkam it ñoo gën ci moom ay bokkam. Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la nee nañu bu masaana gis lu taq ci biir kër gi danaan xanaa Ibra Faal gisu ko. Sawara mas naa laaj wàllam Sëriñ Tuuba xaada lahullaahu maxtaara la ci li muy joxe. Sëriñ bi tontu ko luy tegtale ne amul jenn lor, léppam njariñ la. Bi sawara naagoo ba wàññiku, sëriñ bi ne ko ku masa diingat Ibra Faal sëb cër la, bu ko jéggalee nga xam ne moo la ko xañ. Des na ay wax waaye nu far yam foofu.